Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaare.
Je vends une Mercedes 2016 automatique complète. Kilométrage 67, carburant essence, Mercedes classe E, 6 cylindres full option. Caméra recul, toit ouvrant, intérieur cuir, moteur sans problème, année 2016. Si vous souhaitez avoir des informations ou contacter, téléphone 77 484 87 98, 484 87 98.
Jërë ngeen jëf Mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñiy suivre seen site bi Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte, kontaante comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal lamb ak li ci biir. Nee naa la ceer du bàyyi képp ku bokk ci lamb rek, fépp foo mënti nekk ñu fekk la fa, dégg la suñu micro, waxtaan ak moom. Moo waral tey ñëw fii nga xam te mooy Jàmmalaay, seet si Abou Thioubalo, le grand chanteur. Nit la koo xam te ne bi yàgg na woy ci biir làmb, rawatina woyu làmb. Ñu toog ak diir nag dégguñu ko, gisuñu ko ci wàllum làmb. Moo tax ñu seet si ko tey. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Abou, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw Baye Thier, maa ngi lay fay. Di nuyu Sénégalais yëpp. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen wax ne tey fi ngeen ñëwee, amoon ngeen sax rendez-vous ak man quoi. Mais depuis 17 heures la woon. Te comme démb dama amoon soirée. Li ma nelaw bariwul quoi.
Dëgg la.
Te tey dama yeewoon pour mën a nettoyer kër gi. Pour defaraat.
Waaw, ndeysaan.
Yàlla dogal ngeen ñëw. Mais da ngeen ma fekk si lu ma maam ci lu ma bëgg. Maam ci lu ma bëgg quoi, làmb.
Muy làmb.
Muy ci loo xamante ne ay souvenir la ma jaar ci. Muy loo xamante ni mënu ma koo plané, mënu ma koo fàtte quoi.
Ndeysaan.
Kon tey buñ ciy waxtaan, damay nuyu waa Sénégal yëpp. Waaw, di gërëm bu baax a baax waa Pikine yi nga xamante ni fa laa dooree ci way làmb. Juddoo fa, yoroo fa, màggee fa, muy sama base. Ndax ko amul base moom, wax dëgg Yàlla, war nga xoolaat sa bopp. Te ñun comme Pikine mooy sunu base. Amul mbër bu fay bëre bu nuy tudd jamono ji te jaaroo ci loxoy Abou Thioubalo ci làmb. Ku mënti doon nag. Waaw, ku ma ci àndul dem ànd ak yow bàkku ji. Ànd na ak yow woyal la.
Woyal la.
Waaw, Yàlla dogal na loolu quoi. Kon pour ñu wax ci làmb daf may neex trop quoi.
Am na solo. Kon ñu ngi am mbégte ak kontaan bu baax a baax ci li nga xam te ne bi muy sa disponibilité. Ku ne xam ne artiste nga, may amoo temps. À tout moment yaa ngi ci programme ak ci concert yi, mais biñ la ko waxee nga bàyyi lépp ànd ak ñun pour tourner ñun émission bi. Ñu ngi ciy béggee bu baax a baax. Mais kan mooy Abou Thioubalo réellement?
Mooy Abou Bakary Sy.
Abou Bakary Sy.
Waaw, juddoo Pikine, Maka Colobane 2. Waaw, di Xalpulaar.
Alpulaar.
Xalpulaar nag, mais ci biir Xalpulaar ne noble nag doon Cubalo.
Cubalo.
Léegi nag comme Cubalo yi bari nañ ci àdduna bi quoi.
Waaw.
Mais Yàlla moo jagleel. Abou Thioubalo rek ngay dégg. Ci man rek nga koy déggee quoi.
Benn bi moom daanaka macha Allah.
Abou Thioubalo, waaw. Ci man nga koy déggee, muy fierté. Te pourtant ñi bari ay Cubalo lañu.
Ay Cubalo la.
Rawatina sunu idole. Sunu royuwaay muy Baba Maal.
Baba Maal.
Moom sax Cubalo la. Waaw, xam nga Baba dafa war a toog ci kaw 16. Gars yi ñëw wër ko di ko way. Mais baat bu neex ak mën li muy def, fonk ko, moo ko yóbboo mu nekk le roi de Yela.
Le roi de Yela.
Te pourtant du gawlo. Mais Cubalo la.
Cubalo la.
Géer ci ndey ak ci baay. Waaw.
Muy lu am solo. Mais Abou ak làmb, Abou, lan moo la gën a poussé si biir làmb à 100 %? Bëgg gi nga bëgg làmb, naam artiste nga, mais da nga bëgg làmb trop.
Non, li ma ci dugal sax ngay wax ba pare.
Waaw.
Parce que li ma ci dugal mooy man dama juddoo ci koñ boo xamante ni ku ne xam na ni Falaye Baldé fa la dëkk. Papa Kanit. Ñëpp xam nañ ni Pikine la dëkkoon. Ginnaaw Caaroy Géej. Te Caaroy Géej ak Pikine benn la sax, ndax benn la quoi, ñoo bokk même commune. Mais Papa Kane dafa dëkkoon suñu koñ. Ba pare beneen bi, man damaa juddoo fi njëkk am làmb biir Pikine, dama fa juddoo. Mooy ñun suñu kër dafa jàkkaarloog centre, benn centre la woon. Mooy marché Savanel.
Savanel bi.
Bu njëkk centre la woon. Mais centre bi doon am làmb. Mais jamono jooju nag ay layit bu ñuul moo fa doon bëree. Jamono ñoom booy melax.
Booy melax.
Temps ñun ñu ngi nekk ay xale yu ndaw. Li may wax nii tey, boo ko laajoon Moustapha Gueye war na koo xam. Marché Savanel en face. Amoon na làmb ju fa amoon bu mag. Léegi tëgg yooyu ngay dégg moo lay poussé ci ngay bëgg làmb. Ak woy yi ngay dégg. Mais Yàlla dogal nag bi ñu demee ba màgg ba xàmmee, commencé dugg ci affaire simba. Yaa ngi dégg, mu tombeek Papa Kane ñëw tuxu si koñ ba. Di organiser ay làmb foofu, ñuy ànd ak doomam Sëñ Seex. Waaw, Yàlla dogal ñuy ànd foofu. Bu ko defee bu làmb amee, Suma xarit yi, ñoom Abdou Salam. Comprendre nga? Ñoom Boy Jëne bi nga doon dégg. Boy Jëne, ñoom ma seen.
Ma seen.
Comment temps yi nag ñun ay xale lañu woon.
Booy ngeen.
Ay xale lañu woon, mais jamono yooyu ñoom Njaga Jóob ñoo doon bëree. Ñoom Baboy, grand Abdou Bakhoum, ñoom ñoo fa doon nekk, comprendre nga?
Ndeysaan, waaw.
Ay ñoom grand Mbacke Ba. Xam nga xeet yooyu quoi. Loolu daal, wax dëgg Yàlla, moo ma gën a poussé ci làmb. Su ma masaana ñëw nag ci làmb ji. Bëre daaw ma foon indi commencement bi. Dama doon ñëw pour tëgg.
Pour tëgg.
Wooy sax taxuma la jóg. Dama doon ñëw doon ànd ak père Capo.
Père Capo.
Dut Sekk ñu koy wax Capo.
Waaw waaw waaw.
Moom laa doon àndal, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin.
Moom ak grand Ndongo Diop, moom it Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bàyyi Ablaye Diop, Séri Binta Diop. Grand ñoom Pape Diouf, ñoom Ndiom. Bu ko defee bu ñu ñëwee ñu dañuy sàjj. Ñu ñoo doon sàjj làmb ji. Comprendre nga? Si biir sàjj bi nag damay sàjj tuuti, daw suñu kër wane ji maam di xool ndax li may tëgg.
Ndax mi ngi ñëw ci ñu koy déggam deet.
Ndax suñu waa kër nga koy dégg. Su ma ko déggee ñu neen man maay tëgg foofu.
Maay tëgg
Man maay def randal randal randal.
Ndeysaan.
Waaw.
Dëgg la.
Noonu daal moo ma dugal ci làmb. Sérieusement parler.
Waaw, ñu gis yaa ngi daan topp mbapat.
Bu baax.
Di ci way wayu làmb, way bu am solo. Naam, yaa ngi si daan tëgg nag, mais da nga dem ba mujj gi nga mujj topp way bi di way mbapat, di way ci làmb.
Waaw, way yi fi mu commencé mooy dafa am benn grand bu tudd Alla Mbaye.
Alla Mbaye.
Moom tëggkat la woon, mais jabaram dafa mënoon way. Woy mbapat bi ma njëkk ràññee ci woy mbapat yi mooy jabaram moo doon woy naan gaañu ragalante na ñooy yaay na nu ngem boo bëree wala yaandu tere bëree yaay su mu leen falte.
Ndeysaan, ndeysaan.
Woy boobu daal moo ma neexoon, maag suma benn xarit bu tudd Abdou Salaam. Léegi bu ma ñëwee, buñ sàjjee du am woykat, damay jël rek ñëw sàjj.
Ñëw sàjj.
Sàjj ci way. Di ko jéngu, di ko jàpp foofu, di ko jàpp foofu, ba benn jour nag woyu mbapat bi ma njëkk a woy ci àdduna, bi ma koy woy, galañu bopp lañ ma dóor.
Galañu bopp.
Ki ma ko dóor, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, muy grand Ndongo Diop.
Amiin, ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, maa ngi jaale famille bi yëpp moom it.
Ndeysaan, ndeysaan.
Comprendre nga? Mooy Samba yaa ne ngaan Njaay.
Laale ba.
Laale fa.
Góor, ah, ndeysaan.
Yow xam nga.
Ndeysaan, waaw.
Comme yaa ngi koy way. Léegi ba ma koy way damay tiit. Mais day jël galañu maam, galañ lay jël fëgg ma ko ci bopp, woyal.
Dóor la ko.
Xam nga géwél rek.
Waaw.
Géwél yi boo yàggee nekk ci ñoom, da ngay dem ba dañ lay considérer comme seen doom. Noonu, parce que bëgg na ma mën way bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Noonu ma jàpp ci way boobu nag, ci laa commencé nag miin làmb.
Commencé miin.
Léegi man su ma ñëwee après sabar yi fee laa di bàyyi. Jubali directement ci micro bi.
Ci micro bi.
Yàlla dogal nag ñi may xajal may way. Léegi may way di way di way di way ba Ousseynou ak Assane ñëw.
Ousseynou ak Assane, seexu Yàlla yi.
Seexu Yàlla yi, ñoom bu ñu ñëwee, am na benn morceau bu ñu doon way ñoom it, ñu ngi doon wax naan bëree ku ci mën sa morom nga daanele ko.
Ndeysaan.
Gis xam nga bu ko defee làmb ji neex. Man ma toogee nee nag di këru way.
Ndeysaan. Di ko jël benn par benn.
Di këru way. Mais xoolal àdduna di dox. Di dox, di dox, di dox, di dox ba ku tudd Ndongo Lo ma xamante ak moom. Ma commencé ñëw moom it simb yi di way Yves Niang. Ñoom Khadim Diagne, Dut Seck. Ma commencé nag xam milieu art. Léegi bi ma xamee li mu laaj nag.
Waaw.
Mooy li nga may laaj ci comportement waykat. Ñun tuuti nañ sax pour xam ko, ndax ñun suñu comportement xëy na sax même bu baaxee it, dañ ko def ci ñun.
Dëgg la.
Yàlla dogal nag ñuy xool ci ñooñu. Lépp lu ñu def tey ñun, bu subaa bu ñu yeew dañ koy jéem a def.
Dëgg la.
Lii de moo ñu poussé ci làmb.
Ndeysaan, moo la poussé ci làmb. Est-ce que yaa ngi rappelé mbapat bi nga xam te moom lañ tuddee woon Ndongo Lo drapeau? Mbapatu ñoom Aziz Maam Jogomaay.
Maam Jogomay. Maam Jogomay moo tëgg làmb jooju.
Mbapatu Maam Jogomaay.
Tëggoon Xaadim ak Bàcc Seras.
Bàcc Seras, waaw.
Làmb jooju maa ngi koy fàttaliku.
Ba ngay ñëw di ànd ak Ndongo Lo di jël micro bi di
Ndongo Lo moo ñëw fekk ma fa, man moom lañ patronné làmb ji.
Moom lañ ko parrainé woon.
Jamono ji mi ngi toj àdduna.
Waaw.
Bi mu ñëwee fekk ma fa. May way làmb ji, xaali. Xaali Géey mii di tëggal Waly jamono ji.
Xaali, waaw.
Nekkoon xale bu ndaw. Doon tëgg. Bi Ndongo Lo ñëwee ay junni junni la yor keroog, moom moo ko doon joxe foofu.
Ndeysaan.
Làmb jooju nag ci laa commencé nag yeewu ci àdduna quoi, ci laa xamee ni gisa làmb. Maanaam mënoo cee nekk ba pare nekk ragal.
Dëgg la.
Làmb il faut nga am fit. Ba pare am xel.
Am xel.
Fit bi mooy yow bul nangu ku la def lu metti rek nga bàyyi ko noonu. Ku la def lu metti boo ko mënul yóbbu ci yoon. Non, fayul ci saasi.
Fayoon.
Yëfu góor la quoi.
Waaw.
Mais yow fexeel ba bul def kenn dara. Te chaque jour del sensibiliser nit ñi pour ñuy Pour ñuy tegu ci yoon bu baax.
tegu si yoon bu baax.
Làmb jooju dama ñëw ci làmb ji, gars yi naan Bathie Seras moo war a bëri combat bi. Te xam nga ñun waa Pikine, wax ju bon dëkkul fu mu jógee.
Waaw.
Maam fa mu jëm, fa mu jógee la cosaanoo.
Cosaanoo, waaw.
Gars yi naan ay bandi lañu, bandi lañu. Mais man Bathie Seras xam naa ko, mais mosuma ko xamee affaire banditisme. Man làmb laa ko xamee woon. Ndax maa ngi moom sax daawuñu déggoo. Sama première rencontre maa ngi moom, Dafa ànd ak ñoom maam Jogomaay ñëw fekk Xaadim Sarr tëgg làmb ju rëy. Léegi ñoom bi ñu ñëwee di bëri si, parce que moom bàcc da doon neexal làmb. Ndax da doon mës moom suñu mësaan a ñëw, mbër mu civilisé la woon. Da doon jënd bridel. Bridel yu bees nii, xam nga bridel te jamono yooyu bridel.
Waaw, bi la dégg jamono yooyu beneen affaire la.
Waaw. Bu ko moom bu ko su ko jëndee, au lieu que mu naan ko, mais da ko doon xëppoo.
Da koy sottee ko.
Mais bu ko sottee ko ak xeesaay bi day jantal.
Waaw, da ngay gis affaire ni muy wàccee.
Bu ko defee gars yi dañ koy bëgg quoi, booy yi xam nga noonu. Léegi bu defee ñu naan bandi yi ñëw nañu.
Ndeysaan.
Or que ni ñoom du ñu ay bandi. Mais instant yi miinante ñu woon. Ba benn jour nag laa jël micro bi man. Wane ni fit dafa baax ci doomu aadama. Ci laa ñëwee nag ne leen nag gisa fii amul bandi, amul lenn. Fii suñu koñ la, ku fi dekkoone ma jaar fa bon daal. Wax lu bon xam nga.
Jamonoy xale, waaw.
Waaw, ma jaar fa bon ne ñun waa koñ bi ñëpp ñëpp ay booloo def leen nangam ak nangam.
Ndeysaan.
Après nag maam Jogomaay moomu nga xam te ne moo mujj a organiser làmb jeeju. Maam moo daw ñëw ba ci man wekkoo saak.
Ndeysaan.
Bi mu ñëwee ci man di ma dee. Ñëw ne ma gaañaan ñun affaire bandi indiwuñu fi. Ñun waa Pikine lañ quoi, dañuy ñëw pour bëre si.
Ndeysaan.
Mais damaa bëggoon nga wel ma sama xarit bi Bàcc Seras la tudd.
Seras.
Ma ne ko bu bëggee ma woy ko day dal. Bu dalee ma woy ko.
Te jamono yi bàcc ànd nag fugg bu doy waar. ak mbooloo bu yéeme, waaw.
Fugg bu doy waar. Mais du woon bàcc. Man bàcc mosuma ko fekkee fu muy defee lu ñaaw.
Ndeysaan.
Mais xam nga nit ki des fois maam di nga am fugg. Mais ñi ngay àndal ñooy yéeme, ñu la dul gëmee.
Waaw, si si.
Parce que seetlu li ma la wax rek ci bàcc. Bàcc, est-ce que mos ngaa dégg ñu naan bàcc tas na làmb?
Non, ku honnête la.
Léegi bi mu ñëwee, ma ne ko non, bu ànd ak dal moom ci boppam mu ñëw noonu may waxee rek mu bett ma ak xaalis.
Ndeysaan. Commencé la teral.
Mais après nag ma xam ne ñii bëgg nañ jàmm.
Dëgg la.
Te comme ñun ñëpp Pikine lañ dëkk, ñii ginnaaw raay lañ dëkk. Man maa ngi dëkkee ko ñoom Xaadim Sarr bi noonu, comprendre nga. Ci laa ñëwee yuuxu. Massamba kaay fii ñu daje.
Ndeysaan.
Lamb ji toj, gaa yi njóg loolu. Comme Bathie Seras loolu moo indi sunu Sunu relation, comment ñi xamante.
seen relation. Ndeysaan.
Léegi nag mujj bi nag nit ñi naan Abou Thioubalo ndeysaan, ñoom léegi Bathie Seras lay way. Mais Yàlla dafa dogal man mbër yëpp dameen xamoon.
Ndeysaan.
Ba ci am na ñoo xam ne ñoom bu ñu duggee ci làmb, sama jëmm jiyee ko waral. Comme waa Looso yi, ñoom bu ñu mësaan a ñëw dañu naan ñoom Looso lañ tuddee seen bopp. Muy Ibulaay.
Ibulaay, waaw.
Jordan bi ngay dégg nii. Boo waxee naan la Abou Thioubalo moo tax ma bëree.
Moo tax ma
Wallaay billaay. Ndax muy nit ku baax moom it. Su mësaan a ñëw làmb daawul bëre, day ñar a toog.
Ndeysaan.
Mais bu déggee mu yuuxu way rek, yaramam day daw quoi.
Yaram day daw.
Parce que moom da doon ñëw indi benn mbër. Mais mujj bi day ngembu.
Day ngembu.
Bëgg làmb ndax man, comprendre nga.
Ndeysaan.
Noonu après nag Yàlla dogal ñoom ñëpp ñu bëgg ma jamono yi may wax nii. Ama Baldé xale la ah.
Waaw, booy la.
Temps yi moom mi ngi bëree ay bëre yu ndaw, ay làmb moom làmb yooyu sax daaw ci bëre.
Premier combat yooyu, waaw.
Mais xoolal li Yàlla def. Yàlla jëlee ñu fa ñuy dem di dem di dem di dem ba mujj bi Ama Baldé moom di bëre grand combat yi. Ma koy dugal, maa koy dugal, maa koy génnee.
Waa Pikine lañ.
Moom Ama Baldé, man Abou Thioubalo jamono jooju faralu ma ko.
Faraloo ko.
Ndax ñi muy bëreel waa Pikine la.
Waa Pikine lañ.
Mais guddi yi mu toll nii. Maanaam tey bu doon bëre kaña.
Waaw, moom ngay faral.
wala muy bëreeg leneen lu dul nit. Moom laay faral.
Moom ngay faral.
Ndax man waa Pikine laa quoi, comprendre nga. Te aar maanaam si kii waay lamb moo laaj loolu quoi. Gox bi nga dëkk moom nga war a mën a.
Moom nga war a représenté.
Loolu la quoi. Mais wax dëgg Yàlla, fi ma jaar ak ñoom ñëpp, ñoom ko tàlloon micro daan noonu kii du nit. Abou Thioubalo mi fu ñu jaar ak moom.
Ndeysaan.
Comprendre nga. Nii daal laa duggee ci làmb. Ba pare li ma lay wax rek, fit ak xel. Yow fexeel ba bul def lu ñaaw. Mais ku la ko def boo ko mënul yóbbu ci yoon, won ko ni man góor laa.
Jëflante ko ak moom.
Sinon doo bokk ci làmb ji.
Ba mu saf sàpp.
Waaw, loolu.
Am na solo, entrée bi am na solo.
Léegi li tax ma wax la loolu mooy jour boobu Bathie Seras da doon bëre ak Xaadim. Combat bi tax suuf, ñu ne Xaadim a daan. Waa Bathie Seras yi ne non non, Bathie Seras a daan.
Bàcc daan, waaw.
Léegi comme maam sama xarit la, maam Jogomaay. Man itam drapeau bi du dem. Booy ànd ak Bathie Seras ñu di ko xëccoog man, ma téye ko. Am ñu fa jot a génne ay jam ak yooyu, may leen billaay du ma ko bàyyi.
Du ma ragal.
Billaay wallaay, Papa Ndiaye dem bu mii di way. Moo mën a seede.
Ndeysaan.
Moo ñu ne ma dimbali ma bàyyi lii, dañ lay jam. Ma ne ko duñ ma jam. May xëccoog ñoom drapeau bi, dañ maa mujjee ñaan moo tax ma bàyyi drapeau bi.
Mujjee bàyyi mu jàll.
Parce que du ma ragal. Ba pare beneen bi mooy amuñu maam, amuñu fitu jàmm. Parce que seen xarit laa.
Dëgg la, dëgg la.
Noonu laa ko téye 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 ba maam ñëw, ci laa bàyyee drapeau bi. Après ñu yóbbu drapeau bi, ci la drapeau bi demee, comprendre nga.
Ndeysaan.
Mais après xoolal ba yi ci xew xew ci. Mujj bi nag Yàlla dogal nag ma gis ni Bathie Seras mi moo am yoonu pour génn.
Pour génn ci làmb, waaw, ñëw ci làmb.
Te fenn rek lañ doon fréquenté pour waxtaane làmb. Jamono yooyu Pikine. Fréquentation bi ëppoon doole. Moo nekkoon Mondial Tex. Bu Aziz Ndéla.
Mondial Tex. Waaw, Aziz Ardo wala Aziz Ndéla.
Aziz Ndéla ñuy wax.
Aziz Ndéla.
Moo nekkoon cinéma Alkarim.
Alkarim, waaw. Ndeysaan.
Foofu lañ doon nekk, man Balla Bay numéro 1. Aziz moomu. Ak ñoom Ngagne Diagne.
Père Ngagne Diagne.
Ñoom Bour Géwél.
Balla Gaye numéro 1.
Maanaam képp kuy maanaam waaw, képp ku yëngu ci làmb fa nga doon nekk.
Balla Beye, Fa nga doon fréquenté.
Mais ñun nag nekkoon nañ fa ay booy jamono yu man fa laa doon nekk. Ci laa ñëwee nag di waxtaanee làmb ji foofu. Même Gaston Mbengue da doon ñëw foofu. Ak ñoom Garmi.
Garmi.
Ma ñëw leen billaay am na mbapat yi am sama koñ, mais am na benn boy bu fay ñëw bu tudd Bàcc Seras, waaju yéeme la. Gis nga bu ngeen fexee ba sëñ Modou Niang tëgg ko wala Gaston Mbengue, day am dara.
Day am dara.
Am ñi bañ, am ñi nangu, mais Aziz ci boppam moo jógee foofu ne ma naa ñëw seetaan si làmb ji. Bi mu ñëwee seetaan si làmb ji neex, mu dem wax leen neen kii ko jàppale mbër lay doon. Noonu la Bàcc Seras ñëwee. Gars yi kolo kolo ko. Gaston Mbengue. Kee di sëñ Modou Niang di ci wax ba sëñ Modou Niang tëgg ko stade.
Stade, waaw.
Amadou Bari. Affaire bi jaar yoon nag. Gars yi xam ne kii du woon bandi.
Ndaanaan la.
Kii ndeke Am na lu mu bëggoon, te li mu bëggoon bi mu ko amee.
am na lu mu bëggoon. Mujj na ko am.
Yëngal na àdduna bàcc.
Ndeysaan.
Sénégal nag des fois dañuy xaw a fàtte quoi. Mais bàcc yëngal na Sénégal.
Ndaanaan la.
Yëngal na Sénégal.
Ndeysaan.
Te man nga nekk doomu Pikine di yëngal daf may neex.
Da lay neex.
Comme nga nekk doomu Sénégal di yëngal. Comme tey su ma toogee toog rek di seetaan télé nii, gis Rëg-Rëg jàpp ay nasaraan di leen duma di leen daan.
Ndeysaan. Da ngay Da ngay am fier.
Non, sama xol day sedd guy. dama bëgg yooyu.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Noonu la quoi.
Yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-edu.sn ou par mail secrétariat@zip-edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.